Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 2 fan ci weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu, ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 29 ci weeru septembre ci atum 2022. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal junuuni wal judaami wa min sayyil asqaam. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal junuuni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen ak ngëm yàllaam du mat lu dul ne dama gën a bëgg ci njabootam ak i waajuram ak nit ñépp. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu axadukum xatta akuna axaba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 24 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 24 simili, timis 7 waxtu, gee 8 waxtu yu tegal 11 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 6 waxtu yu tegal 56 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.